Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci sangu sang yi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi nuy seetaan di ni topp ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Maf TV 1, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balwaq te di leen balaq te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Di ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ni dañ koy tudde Tawfiixu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen rakk, seen doom, seen xarit, seen jarbaat, Oustaz El Hadji Mbaye Makarimul Axlaaqi. Di nuyu nag sunu yaay, sunu xarit, sunu soppe yi nga xamante ni ka ñoom ñoo ñuy seetaan, ak sunu papa yeeg sunu ndijaay yeeg ñépp. Di ñëwaat rek nag ci li nga xam ni moom mooy li jullit bi mën a amee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Ba ñu ngi yamoon ak yéen ci njëggal li nga xam ni nit ki mën na koo am, ak mucc ci seytaane gi nga xam ni buur bi subhaanahu wa taala muccal na ci xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor wi. Kon nag dañuy continuer waxtaan bi, ñuy indiwaat li nga xamante ni ka lu am solo la, nekk loo xam ne lu jafe la ci jamono bi ñu toll, mooy nit koo xam ni dafa wér. Mu mel ni kon feebar yi day bari lool ci jamono ji ñu toll, ba dañuy dem ba sax di dégg ay feebar yoo xam ni daaw ñu ko dégg. Feebar yu bari xew na, feebar yu bari feeñ na, te bokk na ci li nga xamante ni que mën na koo saafara, moom mooy weeru koor, comme ni nu yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ni: suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Kon képp ki nga xam ni woor na weeru koor comme ni nga xamante ni que noonu la ko waree woore, dana ca amee la nga xam ni moom mooy ak wér. Nga xam ni bari na koo xam ni day jàmbat ay feebar, waaye feebar yooyu muy jàmbat, su sàmmoon teg weeru koor comme ni nga xamante ni que noonu la ko buur bi subhaanahu wa taala jàngale ci Alquran, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale nu ko ci sunna, su wooree weeru koor yi ba mu jeex, lépp loo xam ni feebar la boo xam ni nekk na ci aw yaramam dana deñ ba sit wecc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moo nu ko jàngal. Bokk na ci ba tey li nga xamante ni que nit ki mën na koo amee ci weeru koor, muy tashibu nafs. Maanaam bu nu waxee tashibu nafs, mooy nit ki mën na cee amee yar bakkanam, ndax Alquran moo nu jàngal ni inna amarata bi suu'i, afan, inna nafsa la amaratun bi suu'i. Alquran moo nu jàngal ni bakkanu doomu aadama bi dafay jëm ci li nga xamante ni que bés bu nekk mooy ay ñaawteef. Kon bakkan bànneex rek la bëgg, bakkan lu bon rek la bëgg. Waaye nit ki su dee sàmmonte na ak weeru koor, mën na ca amee la nga xamante ni que moom mooy yar bakkanam, ndax dana tàmm li nga xam ni mooy salawaatul xams, dana ca tàmm julli, ndax ki nga xam ni dafa woor, foo ko fekk saa bu julli jotee dana bàyyi lépp lu mu def mu dem julli ji. Waaye ñu gis ni ña nga xam ni tamit jaamu Yàlla daf leen doon të, bu weeru koor jotee dañuy jaamu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala comme ni leen ko Yàlla digale. Kon nit ki su continuer ci yoon boobu, mën na ca amee li nga xamante ni que moom mooy yar bakkanam. Te ñu xam ni bakkan dafa mel ni ab gone boo xam ni dafay nàmp, te ab gone nag bu dee nàmp faaw ñu feral ko. Kon nit ki su bëggee mucc ci lu bëree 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 bëri, na fexe ba bakkanam na koy feral, nay fexe ba moom bakkanam, waaye bu ko bakkanam moom, ndax bari na ñoo xam ni seen bakkan moo leen jiital. Te bakkan boobu nag nit ki mën na koo yare ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Ba tey bokk na ci li nga xam ni njariñ la tamit ci ki nga xam ni dafa woor weeru koor mu mën ko caa amee, mooy fexe ba sàmm li nga xam ni moo di am payam. Suñ dee wax am pay nag, mooy li nga xamante ni que mooy nekk ci Diggante ñaari tànki góor ak diggante ñaari tànki jigéen, muy ab cër boo xam ni day am lu muy aajawoo, te nit ki su fekkee yaru ko, dana ca def loo xamante ni ka du neex buur bi subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni képp koo xam ni sàmmal na ma li nekk sa diggante ñaari tuñ, muy aw làmmeñ, ak li nga xamante ni que moo nekk ci diggante ñaari tànk, muy am pay, buur bi subhaanahu wa taala nee na war lool naa la la nga xam ni moom mooy àjjana, comme ni nu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Kon nit ki man koo yare nag ci li nga xam ni moom mooy koor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu jox solution boobu. Ndax nee naa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw pour indil ñu ay solution. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ngir bëgg xeetam wi kenn du ci tàbbi la nga xamante ni que moom mooy safara. Moo tax Yàlla buur bi subhaanahu wa taala may ko li lépp te mayu ko woon yonent yi nga xam ni ñoo fi jiitu woon. Ndax yeneen yonent yi amuñu woon weeru koor, waaye yeneen yonent yi amuñu woon salawaatul xams, waaye yeneen yonent yi amuñu woon aji Màkka. Loolu lépp Yàlla may ko xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a mucc ci li nga xamante ni que moom mooy safara. Kon solution bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na ko ki nga xam ni dafay njaalo te amul li nga xam ni moom mooy soxna, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su dee mën na ko, na takk soxna, waaye su fekkee mënu ko, nay def loo xamante ni ka mooy woor weeru koor wala muy woor ci bis yi nga xam ni mooy lu mel ni altine ak lu mel ni alxames, muy ñetti fan yu nekk ci weer wu nekk nit ki di ci woor wala muy taqoo li muy woor. Su ko defee dana wàññi yëg-yëgam ci li nga xamante ni que moom mooy cër boobu nga xam ni moom la ni tuddee zakara, muy jigéen. Bu dee jigéen ñu koy, bu dee góor ñu koy tuddee sakara, waaye bu dee jigéen ñu koy tuddee am pëy. Nga xam ni kon nit ki su fekkee ni mu ngi woor comme ni mu war a woore rek, dana mën a sàmm cëram boobu, wàññi dooleem, waaye wàññi kartanam, ba bàkkaar boobu nga xam ni mooy bàkkaar bu ñaaw boobu du koy def, muy bàkkaar bi nga xam ni moom mooy bàkkaaru njaalo. Kon mu nekk loo xam ni lu am solo la, nit ki bàyyi ci xel, waaye mu mën koo amee ci li nga xam ni mooy weeru koor, waaye mu mën koo amee ci li nga xam ni moom mooy woor. Ba tey nag nit ki mën naa am ci weeru koor ba tey tàmm ci li nga xam ni mooy dimbalante, ndax weeru koor weeru partagé la, ndax weer la woo xam ni ñi nga xamante ni que dañoo am dañuy dimbali ñi nga xamante ni que dañoo ñàkk. Mu nekk loo xam ne lu am importance la, nekk loo xam ne lu am njariñ la ci jullit bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu jàngal ni man at'ama musliman jaa'ian banna lahu baytan fil janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bi nga xam ni dafa gis benn mbokkam boo xam ni dafa xiif, moo xam ab jullit la, moo xam chrétien la, moo xam ci lu mu mën de bokk, mu gis ko daal mu daal di xiif, mu daal di yëkkati ca la nga xam ni moom la ko buur bi subhaanahu wa taala jox, daal di ko cay dimbali mu am lu mu lekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku day Yàlla buur bi subhaanahu wa taala tabaxal na ko kër ci àjjana. Kon ñu mën a tàmm ci weeru koor li nga xam ni moom mooy dimbalante, ndax moo dalan ki nga xam ni moom mooy Fatima mi nga xam ni mooy bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk mu nekkat jigéen joo xam ni ci njabootu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk, waaye mu nekk kenn koo xam ne ci doomi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi, yonent bi bëgg na ko lool, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati woon na ko jox ko ki nga xamante ni ka mooy Sayduna Ali karamallahu wajhahu, moom la ko joxoon mu denc ko, dëkkoo ko, mu nekk li nga xam ni moom mooy soxnaam. Mbokk yi, Fatima dafa jàngale ci weeru koor loo xam ne lu am solo la, ba buur bi subhaanahu wa taala tagg ko ci alquran, moom ak boroom këram boobu nga xam ni mooy Sayduna Ali karamallahu wajha. Ndax Fatima dafa woor ba ngoon jot, daal di préparé ndogoom mook boroom këram, Dem bay bëgg a xewlu, benn miskin dikk ci biir kër gi ni ko: "Laala biraala, man day awma lu ma ndogo, dama bëgg ku ma dimbali ma am lu ma mën a def ci sama biir." Fatima daa di yëkkati ndogu la, daa di ko koy jox. Miskin ba daa di dem. Mu def ko benn fan, defaat ko ñaareelu fan ba. Fatima woor na ba war a ndogu, mook Sayduna Ali karamallahu wajhahu, ba préparé seen ndogu, daal di koy teg. Miskin bi daal di ñëwaat ni ko: "Laala biraala, man day awma lu ma ndogoo, dama bëgg ku ma sarax lu ma def ci sama biir." Fatima daal di yëkkati waat ndogu la, daal di ko koy jox. Miskin ba dem daal di koy jëfandikoo. Waaye miskin ba ñëwaat troisième jour, ca ñetteelu fan ba, fekk na Fatima préparé na ndogu la ba teg ko ba war a jëfandikoo mook Seydina Ali karamallahu wajhahu. Miskin bi daal di ñëwaat, daane ko: "Man day damay sàkku ndimbal, di sàkku ku ma jox loo xam ni danaa ko mën a def ci sama biir bi." Fatima yëkkati waan na ndogu la, daal di koy jox miskin ma. Waaye ba mu ko joxee miskin ba, nga gis Alquran nam ko indee: "Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukura." Kooku nga xam ni moo doon def jëf ju am solo jooju, te ba mu koy def, defu ko woon ngir bëgg ku ko gërëm, waaye def ko ngir bëgg ku ko yëg, waaye daf ko def ngir jëmmi Buur bi subhaanahu wa taala. Kon foofu Fatima dafay jàngale ni jullit bu nekk war naa mën a dimbale ka nga xamante ni que daf koy tane, te bu mu ko di jéppi. Ndax ki nga xam ni ñëw na ci yow benn yoon, nga jox ko la nga yor, mu ñëwaat ci yow ñaari yoon, nga jox ko la mu yor, mu ñëwaat ci yow ñetti yoon, nga jox ko la mu yor. Ah, du loolu kat ñépp ko man, waaye jàngale la bu Fatima doon jàngale ni nit ki nga xam ne day ñëw di sàkku ci yow ndimbal, saa boo ko tanee na nga ko dimbali. Waaye la nga koy dimbale nag, bu mu nekk loo xam ni da nga koy def ngir bëgg mu sant la ca, wala nga bëgg nit ñi dégg ko, wala nga bëgg ku la ca gërëm, waaye da nga koy def ngir jëmmi bu wa taala. Kon ñu mën koo amee ci li nga xam ni kon moom mooy weeru koor, mooy dimbalante bu am solo boobu nga xam ni jullit yi dañ koy def ci weeru koor. Nit ki man caa tàmmee nag su jógee ci li nga xam ni moom mooy weeru koor, di dimbali ña nga xamante ni que ñoo leen tane. Ndax nit ki da ngay xool saa bu wooree day am li nga xam ni moom mooy yërmande. Ndax xoolal, ndékki jot ndékki woo, añ jot añoo, waaye njogonal jot njogonaloo. Da ngay xalaat ni am na sa mbokk jullit moo xam ni lu dul weeru koor du am loo xamante ni que moom lay jëfandikoo. Moo tax ñu bari bu leen loolu dalee dañu man di dimbalante, waaye dimbalante boobu nag nit ki war koo tàmm su jógee ci li nga xam ni moom mooy koor gi, nit ki mën koo amee nag ci li nga xam ni moom mooy weeru koor. Kon weeru koor bari na ay njariñ yu ci nekk. Weeru koor bari na lu mën a jariñ jullit bi. Dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi ci yeneeni émission yi nga xam ni mu ngi ci sunu kanam. Di ñaan ñépp rek ñu daal ñuy topp ci télé bi nga xam ni moom mooy Maf TV. Di ñaan Buur bi subhaanahu wa taala mu nangal ñu sunuy naafila, waaye mu nangul ñu sunu koor, waaye mu jéggal ñu sunuy bakkaar, waaye mu boole ñu ci ñi nga xamante ni que Buur bi subhaanahu wa taala da leen di may tike ajjana ci li nga xam ni moom mooy weeru koor gi. Kon foofu la ñuy taxaw ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Yàlla na nu Buur bi subhaanahu wa taala defal dégg ak topp ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.